Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu di kontaan lool ñëw fii tey Tiwaawoon pour ziara si, waaye ñëw fi également pour sakku ñaan, ànd fi ak suñu xarit, suñu soppe Abdoul Aziz Diop, nga xam ne mi ngi fiy liggéey liggéey bu ama am solo. Gannaaw loolu, ñi ngi ñaawlu bu baax temps yi violence bu nga xam ne am na si campagne électorale bi. Keroog nu ñu ñaawloo woon attaque bu am siège u Taxawu Sénégal. Ñi ngi ñaawlu bu baax également démb nu ñu attaqué cortège u Ousmane Sonko. Ñun de, lu ñuy woo Sénégalais yi ak candidat yëpp mooy que mun neen dem si jàmm ak salaam, ku si nekk wax sa programme, ku mu doy mu votel la, ku mu doyulit mu votel keneen. Waaye Sénégal jàmm rek moom moo fi xej.
Président coalition Manko Liggéeyal Sénégal, sunu xarit, sunu soppe Souleymane Ndiaye, li mu wax rek moom mooy li ci nekk. Yeesal pencu ndaw réew, jàmm la ak salaam. Lu mënul ñàkk la ci réew, ndax dafay ñàkk suñuy diggante pour mu nekk ay diggante yu rafet. Comme lu mënul ñàkk la, mënuñu ko def mu am jeexital lu dul ci jàmm ak salaam. Xeexoo taxu koo jóg, pëccëxoo taxu koo jóg. Lii mébétam moom mi nekk sunu bopp coalition, ma ànd ak moom ci liggéey bi di coalition Manko Liggéeyal Sénégal. Mébétam mooy pencu ndaw réew ba ñu jëm, toogu yañ fay am di toogu yoo xam ne nii toogu la yu askan bi moomal boppam. Tiwaawan gii ñu nekk, li ñu tataan ci mag yi lenn rek la, mooy député, maanaam ki am toogu ci turu askan bi ca pencu ndaw réew ma, moom du waayu kenn, ndax dafa am lu mu représenté, dafa représenté askan wi ca pencu ndaw réew ma. Askan bee ko yónni pour mu bàyyi xel li gouvernement di def, di wote li nga xam ne nii dañ koy jëlee ci gafaka réew mi, baaxee ko askan bi ak toogaayam. Te itam buñ demee ba ab diir, mu bàyyi xel ni ñu yore réew mi, bu ci joyeen ci waree ñu def ko. Loolu moom la Manko Liggéey Sénégal woote. Moo tax mu ni askanu Sénégal nañu ko bàyyi xel ci li ñu dëkkmal di si yeesal pencu ndawu réew ma, ndax suñuy toogaay, suñuy toogu yu sakkan ca pencu ndawu réew ma mooy li nga xam ne nii moom mooy may koom réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. Fan lañ jëlee jooju wax? Ci boroom xam-xam yi lañ ko jëlee. Boroom xam-xam yi bërki démb, ñett ci ñoom juddoo Amérique, mais am na kenn ci ñoom koo xam dafa fekk baax Turquie. Dañuy pencu ndawu réew ci am réew, bu toogaayam rafetee, kenn mënul tee réew mi jëm kanam.